Ndigalul sëriñ bi dañuy yëkkatee kàddu yi jëme ci ko ci ganam gi nga xam ne ci dogalu suñ borom Yàlla def na tey mu jiite réewum Sénégal, président de la République di Bassirou Diomaye Faye ak mboolem délégation bi mu àndal bépp, bàyyiwuñ ci kenn, tudd nañ ko léegi. Ñenn ñi di bokk moom liggéey bi njees yi ak njabootam di doomam nekk ci biir dëkk bi. Sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci dëkk bi nga xam ne jóge nga fa sori ñëw fi ngir xam li Sëriñ Touba doon ci réew mi, xam moom cër bi mu am ci réew mi. Nee na loolu nag yëg na ko, kon mi ngi lay ñaanal bu baax ci masuwaliya bu rëy bi nga xam ne moo tegu ci saw loos di jiite Sénégal, suñ borom kàttanal la, defal la ci ndimbal ba yaakaar ji nit ñi am ci yow nga àggale ko. Moom nag koo ko xam ku ne xam ne day jëmm joo xam ne dara itteelu ko lu may lislaam, dara itteelu ko lu may taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Dégg naa ci làmmiñam ay yoon yoo xam ne maa moom Yàlla rek a toog, bu ñu waxee mu ne nit ñi dinañuy wax waaye fale moom Yàlla koy def. Te loolu mooy allahumma maalikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tanzi'ul mulka man tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u biyadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadiir. Kon loolu xam na ko, xam na ni nit ñi yaakaar a tax ñu teg la fi. Kon mi ngi lay ñaanal suñu borom yaakaar jooju Yàlla bu ko Yàlla tas, ndax di la dénkit. Kon kàddu yi moom dalal jàmm lay doon ci dëkk bi, ndax dëkk bi moom sa digg ak ñoom jërul dellusiwaat, ndax cër niñ la def ak niñ ànd ak yow loolu mënu su ko weesu. Li nga wax ci kàddu yi dégg na ko, mooy yitte yi nga xam ne moo gën a farata ci dëkk bi, mooy ndoxum naan mi ak assainissement bi, mooy li fi gën a jàmp. Yàlla def na xamal ko ko sa bopp. Te Serigne Saliou Mbacké daa wax ne nguur gu amagu 40 guddi kenn du ko teg soxla. Kon nag yaakaar naa kuy door agsi foofu nga toll. Kon Serigne bi li ñu lay dénk rek mooy nga xam ne këram di kër Serigne Touba mooy réew mi. Ñi ne ci réew mi ñëpp ak njabootam lañ, ñi ci di jullit ak njabootam lañ, ñi ci di taalibe Serigne Touba ak njabootam lañ, ñi nga xam ne Yàlla def na bokkuñ ci lislaam it ak njabootam lañ. Kon nag nee na nga xam ne njaboot googu yi nga xam ne ñoo ne dëkk ci biir réew mi, lépp loo leen jëfal rek moom nga ko defal. Kon moom na nga xam ne foofu la ne di la ëmbalu yiw, di la ëmbal jàmm, di la ñaanal ndigam Yàlla mi nga xam mooy tànn, moo la tànn teg la fi, Yàlla suñu borom defal la ndam. Di fàttali rek kàddu yi nga xam ne président bi la jiitu woon di président Macky Sall di ko sant moom itam, ndax Yàlla def na bi muy dem tàggoo na sëriñ bi, ñaan sëriñ bi ñaanal ko, waaye kàddu yi ko sëriñ Sidi Mokhtar waxoon tamit bàyyi ko ci Cheikh Abdoul Ahad, mi ngi la koy fàttali. Dafa waxoon ne nit ñu yore kër ni la ñuy yore réew, mooy lu ne nga nangu ko wuti te fexe ko am te nangu ko séddale dëggan cee néew la. Kon nag loolu rek moom lay dénk ci njaboot gépp ngir xam ne yaakaar jooju la nit ñi am ci yow, te xam ne la Serigne Saliou waxoon Abdou Diouf rek kàddu yooyu moom la lay waxaat, ndax da ko waxoon ne ko sama yitte du jege, waaye bu agsee dana mat soxla, waaye jëpp yitte ju ma lay teg ju ne na nga xam ne lu ma bokk ak ñëpp lay doon te maa ciy gën a néew le. Kon sëriñ bi foofu la ne, ndax Yàlla def na man seere laa ci ñi fi jëkk nekkoon fi di président bi fi bàyyi ko, nekk na fi ba jóge fi, sëriñ bi mës a dégg soxla su boppam. Lu mu ko wax rek di jëm ci taalibe yi la. Yow mii fi toog itam man nga ko tàmbalee ci bis bii nga xam nga ko njëkk gis, xam naa ne ba sama mandat jeex doo dégg yitte boppam, moom yitte taalibe yi rek. Loo defal taalibe yi daal xamal ne defal nga ko, loo defal dëkk Sëriñ Tuubaa bi rek xamal ne defal nga ko.
Bi Mbàkke, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay Mbàkke, te di am mbégte gu mag a mag a mag ci ñëw seet si la, ziar si la tamit, te di la ñaanal Yàlla may la wér gu yaram gu dëgër te guddal fan yi lool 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 ba nga matal liggéey gi nga xamante ne nas nga ko fii.
Di ñëw tamit ci tànku président de la République, waaye di ñëw tànku doom, di ñëw tànku taalibe, di ñëw ngir sàkku ñaan ci Sénégal, sàkku ñaan ci Sénégal, sàkku ñaan ci Yàlla oyofal yan gi nga xamante ne natoo nañu ko, def nu njiit ci réew mi nga xamante ne yaakaar gu rëy lañu gàllu suñu loos. Ni ñu tegoo nag réew Yàlla natoo ñu ko, noonu la leen natoo tamit ci wàllu diine ga. Jaami yaakaar leen lool, bàyyi leen seen bopp tamit. Kon waxtaan mënta ñàkk suñu diggante, ndax lu ñuy def rek lu ñu war a yëgoog yéen la. Ngeen jiital ci seen ñaan, dolli ñu ci seen xalaat, digal ñu ci lu loo xamante ne mënta doon leneen lu dul lu gën ci réew mi, ñu jëfee ko tamit ngir njëriñ ci réew mi. Loolu moo taxoon bi ñu doon def sax campagne électorale bi amoon yéena lool ñëw fii, waaye rek ñu xam ne gàllankoor mënta woon ñàkk, ndax depuis jamono joo xamante ne li ngeen di naafila di ñaanal réew mi, di ñaanal taalibe yi, day tax mu xaw a am xat-xat. Ñu doon moytu lool tamit jóge ci meeting rek jaar fi ak mbooloo mi, mën na am sax mu doon lu nuroog lu salfaañe li nga xamante ne santaane nga ko ci dëkk bu tedd bii. Waaye bu ñu toogee dañu wax ne balaa ñuy génn di dem fenn bitim réew, rawatina ni ñu fa waajal tànk yi, dinañ doon ñëw ba ca yow, sàkku ñaan, ziar la, masawu la coono gi yëpp, te di la feddal na liggéey gi nga xamante ne suma nga ko fii, ñun dinañ ci taxaw taxawaay gi war. Xam nañu ne ci li nga nekk ci wàllu njàngale bi, rawatina ci université bii nga xamante ne lu ñu soxaloon la, ndax daf fi am sax loo xamante ne dañ ko fiy jàngale, mu doon lu jiitu ci li ñu bëgg a def ci réew mi, muy wàllum mbéy mi ak leneen ak leneen loo xamante ne ñu ngi ko fay jàngale, te mu doonoon mébét ci ñun, ci ñi nga xamante ne jàngee nañu la ko arab, ñu bañatee soxla dem bitim réew pour motal seen njàng ci gën a li gën a kawe. Lii di tamit ndox mi ci Touba, te ku wax ndox mi Touba wax nga ndox gi ñuy naan, waaye wax nga tamit ndox mi nga xamante ne bu tawee jafe-jafe dina ci am. Lii nekk nag ci doomu aadama, alhamdulilah rabbil alamin, macha Allah, fii ci Touba war na tax ñun ñii féetewoo nguur defaloo ko sa bopp, jaami nga koy defal, sëñ Touba nga koy defal, ak ñi nga xamante ne yëpp dinañ jóge fu sori ñëw fii fekk fii liggéey gi nga xamante ne moom nga sumb ci dëkk bi. Kon fi ma tàmbalee rek laay jeexale, mooy ñaan Yàlla mi nga xamante ne dara tëw ko, mu may la wér gu yaram gu sax dakk, guddal fan yi lool, ba li nga xamante ne sumb nga ko nga eggale ko ak jàmm ci alhamdulilah rabbil alamin, ndax xam nañu ne ci bismillahi rahmaani rahim nga ko tàmbalee.